Léo ñëw ba ci Louise, jàpp ay loxoom di ree, ne ko: "Ay semaine a ngi nii ma lay wër, mënuma laa teg bët. Enfin gis naa la tey." Louise moom it mu muñ ree, wàcce ay bëtam ci suuf, teg ci nuyu ko ci yar ak teggin. Léo ne ko: "Est-ce que mën naa xam sa tur, madame?" Mu ni ko: "Sama tur Louise la." Léo nekkoon di ko xool, amoon mbégte lool, teg ci ne ko: "Est-ce que xam nga ni temps yi nii yëpp sama xel ci yow la nekkoon te gisuma la? Ma yàqamti woon lool gisanteeg yow." Louise wàcce ay bëtam ci suuf, tontu ko ne ko: "Sa numéro de téléphone, caissière bi joxoon na ma ko, ma dencoon ko ci sama sac, wante sama raq bu góor moo ko sànni. Maa ngi jégalu bu baax a baax, wante bëggoon naa la woo." Léo tontu ko ne ko: "Amul benn problème, madame. Moom kay comme que gisante nañ rek, loolu moo ëpp solo. Yàlla def na ñu gisante fii. Est-ce que mën naa xam nan nga yëgee événement bu xew fii?" Louise tontu ko ne ko: "Sama benn dëkkandoo moo ma ko yëgal. Looloo taxoon ma décidé ñëw fii." Léo ne ko: "Kontaan naa lool ci ñëw bi nga fi ñëw tey." Ci la génnee téléphone am ci poosam, jox ko ko, ne ko mu dugal ko fa numéroom. Louise te téléphone bi ak ñaari loxoom, tàmbalee di composer numéroom. Ba mu paree ci loolu, mu woo boppam pour mën a garder waale numéro bi, nga xam ni su fi jógee dina ko mën a enregistrer, maanaam dina ko mën a utal tur, mën koo denc ci téléphone am. Ci la ko joxee téléphone bi ne ko: "Jël naa sa numéro, man mii sax su ma yeggee kër ga dinaa la woo." Léo muñu ree, tontu ko ne ko: "D'accord, dinaa xaar sa appel kon." Mu ni ko: "Jàppale ma, bul dem fenn, maa ngi ñëw léegi." Ci la demee ci otoom, génnee fa benn enveloppe bu dul. Mu ñëwaat ba ci ndaw si, jox ko ko, ne ko: "Lii nag xam naa ni bariwul, dama bëgg nga fajaale ci sa soxla en attendant, ndaxte li ma defaral man amuma ci sa fay." Louise jël enveloppe bi, téye ko ba mu dëgër, teg ci di ko sant bu baax a baax, wante tamit di ko ñaanal, amoon mbégte lool. Léo di muñ di ree ne ko: "Dige nag bor la. Dama bëgg soo demee ba ci sa kër nga woo ma." Louise ne ko: "Amul benn problème, su ma yeggee rek dinaa la woo." Léo jox ko loxoom, nuyu ko, teg ci mu won ko ginnaaw, dellu ci otoom. Louise ci côtéem nekkul woon sax di xaar pour ñu jox ko ay ravitaillement. Mu doon dox pour jëli ji bus ñibbi këram. Ci yoon bi xolam mi ngi féexoon, mu amoon mbégte lool. Mu demoon ba ci bus bi, toogoon ci ginnaaw. Mu doon xalaat waa jooju di Léo, teg ci di ree rek. Doon wax ci xelam naan waaju baaxeel ni Léo musu ko woon a gis. Mu ubbi saagam, jël portable am, teg ko ci kawam. Enveloppe bi mu yoroon, mu ubbi ko di ko xool. Ba mu gisee xaalis bi fa nekk ni mu baree woon, mu jaaxle woon lool. Ndaxte ba mu juddoo ba léegi musul woon a tee lu toll noonu. Ba nga xamee ni oto bi daw na ba yegg si fi mu war a wàcc, Louise di doog a ubbi saagam pour génne weccet bi fay chauffeur bi. Chauffeur bi nga xam ni dafa naqari woon deret lool. Mu yuuxu ko ne ko: "Madame, ana fay bi? Jox ma sama xaalis nga wàcc, ndaxte yaa ngi may tardeel." Louise waxtu yooyu mu jaxasoo woon lool. Ci la génnee ci saagam weccet gi mu yoroon. Mu jóg daw ñëw ba ci chauffeur bi, jox ko ko, di ko jégalu. Teg ci gaawantu wàcc ci oto bi. Moom téléphone bi mu tegoon ci kaw ay tànkam. Ba mu jógee di daw pour jox chauffeur bi weccet bi, ci la waddee. Bàyyiwu ci woon sax xel ndax waxtu yooyu nu mu jaxasoo woon. Moom pression buñ ko tegoon ci oto bi taxoon mu fàtte woon téléphone am. Ba mu wàccee ci oto bi, bis bi tëju, yeggale yoonam. Mu nekkoon di daw, téléphone bi di glisser te kenn gisu ko woon. Ñu toogoon foofu bàyyi ñu ko woon sax xel. Louise waxtu yooyu yegg këram, woo Léo rek la gisoon. Wante xamul woon ni ñaaxaat na numéro waa ji. Ba nga xamee ni yegsi na ci kër gi, mu yàqamti woon lool, nekkul woon sax di xaar. Ci la ubbee saagam pour génnee téléphone am. Mu nekkoon di ko seet, jaaxle woon lool. Doon wax ci xelam naan téléphone bi ci biir saag bi la ko dugaloon. Moom dafa bëggoon a woo Léo, santaat ko bu baax a baax ci xaalis bi mu ko jox. Wante téléphone ba nekk fa woon. Xamul woon fu mu jaar. Mu toogoon ci lal bi, jaaxle woon lool, teg ci di xalaat fan la ko war a mën a fàtte. Ba mu toogee ci néeg bi ci lu ëpp ci 30 simili yooyu, muy doog a fàttaleeku ci bis bi. Téléphone bi mi ngi ko tegoon ci ay tànkam pour xool weccet ci saak bi. Louise ay rongoñam nekkoon ci catu bëtam, teg ci bët yi xonk cuur. Mu xef ay bëtam di wax ci xelam naan: "Waa ji instant yi dina foog ni maa ko tey, maa bañ a wax ak moom. Wante yàlla na ma Yàlla jàppale benn bés ñu gisante feneen, ma expliqué ko lépp." Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Léo mi ngi toogoon ci saalam, amoon mbégte lool.
Mu nekkoon di xalaat ndaw soosu di Louise ci seen gise ñoom ñaar. Muy muñ di ree, wante tamit xolam feexoon lool. Instant yooyu noonu Léo bëggoon a déggaat baatam. Ci la génnee woon téléphone am, tàmbale woon di ko woo, wante sonewul woon. Mu nekkoon di essayer waat, wante ba léegi appel bi jàllul. Mu toogoon benn place jaaxle, wante tamit di wax ci xelam naan mun naa am batterie téléphone am moo wàcc, wala mu fay téléphone bi pour noppalu. Léo toogaat ci lu toll ci 30 simili yooyu, mu essayé waat numéro bi, wante jàllul woon. Ci noonu kanam gi tàmbale woon di triste. Mu doon waxtu naan lan moo tax téléphone am bi fay ba léegi. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Léo nga xam ne mi ngi doog a yeewu, sëlmoogul. Mu jëloon téléphone am di essayé waat woo ndaw si, wante jotu ko woon. Ci la demee sangu ji ba set, mu solu woon ba rafet, dugg ci otoom nànk jubali ci supermarché bi. Ba mu yegsee, mu jubali direct ci kees bu ñuy fayee. Ba mu yegsee, mu nuyu caissière bi nga xam ne mi ngi tudd Emma. Emma moom it ba mu ko gisee, mu siñ ba ñeeree, fay nuyoom ci yar ak teggin. Léo ne ko: "Soxna si indi woon kalpe bi fii, xamoo fan la dëkk?" Emma ne ko: "Déedéet monsieur, mësuñoo wax ban côté la dëkkee. Saay su ñëwee day def kursam, ñibbi dem yoonam." Léo ba mu déggee loolu, yaramam mel ni lu taayal, mu découragé, kanamam triste, xamul woon nan lay def ba gisaat soxna soosu. Mu yëngal bopp bi di forcé di ree. Si la ko waxee ne ko jërëjëf. Léo tàggatoog moom, delluwaat si otoom. Mu nekkoon si oto bi, lu nekk mu koy xalaat, doon wax si xelam naan est-ce que bloqué wu ma wala daa am lu ko jot. Léo toogoon benn place, fixé pare-brise bi. Mu taal oto bi, génn foofu dem yoonam. Si même waxtu yooyu nga xam ne mi ngi nekkoon di taw taw bu mettee metti, Louise mi ngi woon ca këram, tàmbale woon di am ay problème. Ndox mi du dugg ci seen biir kër. Nga xam ne dépensé woon na xaalis gu bëree bëri pour yëkkatiwaat kër gi, wante loolu doyul woon. Foos bi feesoon, ndox mi di dugg ci biir néeg yi. Moom ak rakkam kase, ku ci nekk yore sa benn soo di ko ŋàcci. Moom xaalis bi ko Léo joxoon lépp dugaloon na ko ci biir kër gi. Ba mu tàmbalewaat di am ay jafe-jafe koppar. Nawetu ren bi affaire yi gën a metti ci moom. Mu continué woon di liggéey ci chantier yi. Louise tàmbale woon di jeex ndax coono gi nekkoon ci yaramam. Ŋàcc gim doon ŋàcc kër ga boole ak liggéey bi. Loolu taxoon mu doon dund ay coono yu mettee metti. Ak lu mu sonn sonn, su daan nekk chantier kenn du ko xam. Da daan forcé di góorgóorlu, di yëkkati ay briques dem ak a ñëw, gaze ciment seeg suuf si, di yenu ay paanu ndox di indi, doon indi saaku ciment yu diis yi di ko jox maçon yi. Loolu noonu yëpp mu ko doon def bañ ko ne dafa taayal, bañ beneen yoon mu xëy si ñu bañ koo jël. Góorgóorlu bi mu doon góorgóorlu taxoon patron am chantier bu mu am moom lay njëkk a woo, ndaxte xamoon na ni jàmbaar la, liggéeykat la. Am na ay maçon yu góor yi nga xam ne moo leen ëpp jom, dàq leen liggéey. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Léo génn këram pour dem seeti ji benn xaritam. Wante ni muy nekkee di daw noonu, mu amoon benn meer bu màgget bu mu gisoon muy jaay banaana ci mbedd mi. Mu arrêté otoom, doon ko xool xool yu méttee métti, doon wax ci xelam naan ñoom ñaar ndiroo nañ de, moom la wala du moom. Meer bi mi ngi soloon ay yére yu yàgg yu xaw a xotteeku, bopp bi bi jaaw ba weex tàll. Mu soloon ay dàll carax yu yàgg, mu weeru ci benn mur. Banaana yim doon jaay ñi ngi xawoon a yàqu, teg ci taabul gim leen defoon fu nekk daajeeku. Léo nekkoon di ko xool, xàmmee ko lool. Mu droité otoom, wàcc di jëm ci moom. Lum koy gën a jege, mu koy gën di leer ni moom la. Ba mu ñëwee ba ci meer bi, mu wax ko ne ko: "Mama Rose." Meer bi tourné jàkkaarloog moom di xef ak a xippi bët yi, wante tamit di ko toxoñ. Meer boobu nekkoon nunu wu Léo ba mu nekkee xale. Moom ba mu amee 3 at ba 10 at, meer boobu moo ko doon toppatoo, daan ko changer ay couche am, daan ko sang, fóot ay yéreem, wante tamit daan ko defaral lépp li yaay daan defal doomam. Meer bi ñu koy wax Mama Rose. Mu xool ko ne ko: "Baal ma, yow yaay kan? Bët yi neexatul comprendre ma." Mu tontu ko ne ko: "Man la Léo, Leonardo, doomu Benzema ak Angela." Meer bi fixé ko, xulli bët yi, ngang gémmiñ gi. Mu taxawoon benn place def te ko waxul woon dara. Mu nekkoon di xool Léo di ko jàng. Si noonu mu jël ñaari loxoom te ko ci gémminam, yuuxu turam ci kaw ne ko: "Leonardo." Mu ni ko: "Maa ngi lay doog a xàmmee, changé woo benn yoon.
Ana sa yaay ak sa papa, ba ñi ngi ci jàmm? Léo tontu ko ne ko ñoom ñëpp ñi ngi ci jàmm. Teg ci ñëw ba ci moom, lëngu ko, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu wax ko ne ko yow yaa ma boot ay at yu bëree bëri, doon ma toppatoo, liggéeyal sama famille, nga demoon ba nekk mbokk ci ñun. Mère bi ci côté moom it ay rongoñam nekkoon di tuuru. Léo téye ay loxoom, kanamam triste woon lool. Mu wax ko ne ko maman, est-ce que mën naa xam lan ngay def fii? Lan moo tax nga wéeru fii di nelaw? Mère bi wàccee ay bëtam ci suuf, noppi, kanamam triste woon lool. Léo tee loxoom ne ko nañ ñibbi kër ga. Ba ñu demee ba ci oto bi, mu ubbil ko bunt bi, mu dugg ci biir. Léo dugg ci biir, taal oto bi, ñibbi këram. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, ñu yegg si ci biir kër gi. Léo dugal ko ci benn néeg bu rafet ne ko léegi fii yaay borom. Mu génn kër ga dem jëndal ko ay yére yu baax ak lekk, teg ci ñëw ba ci moom jox ko ko. Ba ñu xëyee ci suba si, Léo ñëw ci néegu Mama Rose, nuyu ko ci yar ak teggin, teg ci di muñ di ree di ko neexal. Mu wax ko ne ko mama, ba yeewu nga ci jàmm? Rose tontu ko ne ko yeewu naa ci jàmm kay. Mu nekkoon di ko xool, kanamam triste woon loolu, wante tamit ay rongoñam tàmbale woon di génn. Ci la ko waxee ne ko bés bu sàkk maa ngi ñaan malaaka bi ñëw jël si ma, ndaxte li ma dund metti na, yàgg na, te tamit mësuma woon xalaat ni bés dina ñëw mu jeex. Mère bi ne ko xoolal li Yàlla def rek. Maa ngi ko doon ñaan naan ko doyal naa àdduna pour mu ñëw jël sama bakkan, nakate moom am na leneen lim ma doon préparel. Léo ba mu déggee loolu, moom it mu tàmbale woon di jooy. Mu génne woon benn mouchoir di ko fompal ay rongoñam. Mère bi ne ko maa ngi lay sant bu baax a baax, yàlla na la Yàlla fay. Li nga ma defaral nii sax xamuloo ko, danga ma génne ci toroxtànge. Léo nekkoon di fomp ay rongoñam, teg ci tontu ko ne ko yaay booy, bés ni ki tey doo taxawaalooti ci mbedd mi. Mu jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci saal ba, jox ko benn kaasu kafe bu tàng jër, toog ci wetam. Léo fixé ko di ko xool, kanamam triste woon lool. Mu wax ko ne ko maman, est-ce que mën naa xam lan nga doon def ci mbedd mi, wéeru ci miir boobu di nelaw? Est-ce que mën naa xam dëgg-dëgg lan moo xew ba nga mujjee ci lii? Rose nooyi bu baax a baax, wàcce ay bëtam ci suuf, kanamam triste woon lool. Mu tàmbale woon di xalaat ay souvenir yu yàgg, teg ci mu toog lu yàgg noppi. Ci la ko waxee ne ko sama doom, ba say waajur doon déménager dem États-Unis, joxoon nañ ma xaalis gu bëree bëri, xaalis gi nga xam ne mësuma ko woon a téye ci sama àdduna. Ma amoon mbégte lool. Ma ne xaalis boobu damay def lépp lu ma mën pour mu gën a bari. Ci laa xalaatee benn business muy commerce. Ma tàmbale woon di jaay ay produits alimentaires ci benn marché. Ma luwe waale benn appartement bu ndaw. Léo nekkoon di ko déglu, teeyoon lool, kanamam triste, teg ci di yëngal boppam. Mère bi doon yeggale waxam ne ko commencement bi affaire yi mi ngi doxoon, wante bañ ci tegaatee ay tuuti at yooyu, supermarché yi daan ñëw ci sunu wet jege woon ñu, doon jaay lépp, teg ci gënoon ñoo yombale. Ñu yàqoon marché bi ba mënatuñu woon a jaay dara. Denrées alimentaires yi seen prix yi tàmbale woon di yokku. Supermarché yi ñoom daanuñu ko yëg ndaxte dañ doon importer ay bagages. Léegi ñun borom boutique yu ndaw yi, comme que ci biir réew mi lañuy jëndee suñuy marchandise, ñun ñoo ci gën a sonn. Clients yi di daw di jëndee ci supermarché yi. Commencement bi ay benn benn ñoo daan ñëw. Ma dem ba daan toog weer daanuma jaay kenn. Ba pare chaque weer wu dee ma daan continuer di fay location place bi ak appartement bi. Mu demoon ba place bi daanoo amatul presque dara. Ma toog ci lu toll ci 3 weer fayuma appartement bi ma dëkkoon. Ki ko moom sonn ci xaaral ba suba ak ginnaaw suba, mu mujjee ma génnee kër gi. Ma baaboon ko ba sonn pour mu may ma tuuti temps, wante dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Ci laa jëlee samay bagage indi ko ci boutique bi di fa fanaan. Bërëb boobu nekkoon dernière solution. Mère bi histoire boobu noonu mu doon nettali. Fi mu yemoon noonu tooyoon xolam, ay loxoom tàmbale woon di lox, wante tamit rongañam ju bari nekkoon di tuuru. Ci la àggalee waxam ne mu amoon benn bés ay xaaju guddi yooyu, ma nekkoon di nelaw, sori woon lool. Ci laa déggee bruit bu rëy, ma tëb yeewu. Mu amoon ay nit yu doon dajji magasin bi. Bañ ma fekkee ci biir, ñu tiimale ma jaasi. Ñu ne ma sudee bëgg nga dund, dañoo bëgg nga tëj sa gémmiñ gi. Ma jàkkaarloo nag ñoom, ñuy jël samay bagage di ko yóbbu ci seen biir oto. Roñoon place bi ba dara desatu fa. Même sama lal beeg armoire bi fa nekkoon, lépp lañ yóbbu woon. Même xaalis bi ma doon condamné naan su matee ma ubbi ci beneen business, lépp lañ yóbbu woon, bàyyi ñu fa dara. Ba loolu xewee bañ tegaat ci ay 2 weer yooyu, Borom magasin bi génnee ma ci biti ndaxte awma woon lu may fayee. Instant yooyu noonu mère bi di nettali histoire am. Boobu Léo mi ngi ko doon déglu, xool fële bañ mu gis ay rongañam. Mère bi ne ko sama portable laa mujjoon a jaay, jënd ci taabal, tegaale ci tuuti banaana, teg ko di ko jaay. Depuis boobu ci mbedd mi laa doon fanaan. Léo waxtu yooyu xolam tàngoon jër, mu amoon lu ko metti lool. Ay rongañam nekkoon di tuuru, mënu ko woon a téye. Mu xool mère bi ak kanam gu triste gi ne ko: "Mama, kon lii lépp dund nga ko fi. Xamal ni bés ni ki tey loolu lépp jeex na fi." Mère bi histoire bu yàggam boobu mu doon nettali taxoon mu nekkoon di lox, teg ci di jooy jooy yu mettee metti. Léo ñëw ba ci moom, tee mbagam di ko nax, wante tamit jël musuwaar bi di ko fompal ay rongañam. Léo lim doon yëg instant yooyu ci xolam mu metti woon lool. Loolu taxoon wax sax mënu ko woon. Ba Léo naxee mère bi ba mu tëdd ci salle bi di nelaw, mu bàyyi ko fa, yolleeku nànk, dugg tëju ci biroom. Mu toogoon ci chaise am di xalaat ci lu toll ci 20 simili yooyu. Ci la génnee téléphone am, composé benn numéro. Mu nekkoon ingénieuru chantier wam yi. Mu nuyu ko, ingénieur bi fay ko. Léo ne ko: "Dama am benn mission spéciale bi ma la bëgg a jox." Ingénieur bi ne ko: "Yow rek laay déglu, monsieur." Léo ne ko: "Dama bëgg nga defaral ma benn kër R+1. Kër gi nga xam ne dina am ñeent néeg ak ay salle de bain wam, ñetti salle yu mag a mag, ñaari ci kaw, benn bi ci suuf. Dama bëgg nga defaral ma ko kër gu rafet gu moderne, mu amaale jardin bu mag, te tamit dama bëgg mu pare fii ak 5 weer." Ingénieur bi ne ko: "5 weer?" Léo ne ko: "Waaw, 5 weer. Daa am ku spécial ki ma ko war a jox, nit ki nga xam ni dafa sori ci man. Dama bëgg nga def kër googu sa priorité, def lépp loo mën ba mu rafet ak ci délai bi ma la jox noonu." Ingénieur bi tontu ko ne ko: "Amul benn problème, monsieur, na mel ni defaral naa la ko ba mu pare." Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Léo kër gi mu doon tabax lu noonu jógoon, teg ci sori woon lool. Kër googu noonu sorewul woon ak kër gi mu dëkkoon. Mu nekkoon ci benn cité bu calme, amoon sécurité. Bañ ci tegaatee benn weer, Léo décidé woon dem ci kër gi mu doon tabax lu noonu, visiter ko pour xoolaale na xam nim ko bëggee woon lañ ko tabaxee. Ba mu ñëwee ba gaare otoom, avant muy dugg ci biir, muy xool alentour yi cat ba cat. Mu amoon mbégte lool ndax design ñu kër gi ni mu rafetee woon. Kanamu kër gi parewul woon, wante architecture bi mi ngi rafetoon lool. Wule wuñu woon dernier étage bi, wante mbir yépp tegu woon nañ benn place. Ni muy nekkee noonu di dox pour dugg ci bâtiment bi, mu amoon lu attiré attention am, maanaam mu amoon lu nekkoon di xool, jaaxle woon lool. Mu nekkoon benn soxna bu sol yére bu weex, jël benn fulaar bu weex def ko ci boppam, soloon pantalon jean bu xooteeku, yenu ay saaku ciment yu diis di dox. Mi ngi concentré woon ci liggéey bi, xoolul woon fenn. Léo lum doon dox di gën a ñëw ci moom, muy gën a xàmmee kanamam. Mu doon wax ci xelam naan: "Lii mooy lan? Kii jigéen la. Lan moo tax muy liggéey liggéey gu metti gi? Man sax kii daa mel ni am na fu ma ko xàmmee. Kanam gi fan laa ko gisee woon waay?" Mu jékki-jékki taxaw, ŋàng gémmiñ gi ne: "Kii ndaw si la, ndaw si delloo si woon kalpe bi ci supermarché bi." Léo nekkoon di dox di jëm ci moom. Soxna soosu mu gisoon nekkoon Louise. Mi ngi ñaqoon tooy xepp di liggéey, sonnoon lool. Ay loxoom taqoon ak ripp ak ciment. Léo ñëw ba ci moom, tudd turam ne ko: "Louise." Louise nga xam ni mi ngi ko wonoon ginnaaw. Ba mu déggee baatam, moom it mu xàmmee woon ko. Mu tourné woon ba jàkkaarloo woon ak moom, xool ko, xawoon na tiit, teg ci jaaxle woon lool, ba waddal sax saaku ciment bi mu yenn woon. Mu wàccee ay bëtam ci suuf ne ko: "Monsieur." Mu bëggoon a wax, wante kàddu yi mel ni lu bëggul woon a génn. Ci la ko waxee ne ko: "Yaa nekk nii." Ñoom ñaar ñu taxawoon jàkkaarloo di xoolante, ku ci nekk ci sa côté, jaaxle woon lool. Léo ñëw ba ci moom, jege ko, wax ko ne ko: "Bés buñ ma waxee ne ma benn jànq moo delloo ci kalpe bi ci supermarché bi, dama jaaxle woon lool, doon wax sama xel naan lool nan la mën a nekkee, te kalpe bi pourtant amoon na xaalis. Leen laa defoon ci sama xel mooy boroom alal nga woon yawit. Question boobu daf ma jaaxaloon lool, mënul woon a jóge ci sama xel, ma nekk di ci xalaat bés bu sàkk." Wante Louise waxul woon dara. Mu wàccee woon ay bëtam, fixé suuf si. Mu defoon tekk, kanamam triste woon lool. Léo nekkoon di yegale di wax ne: "Maa ngi préparé woon xaalis gu bëree bëri pour jox la ko. Ma toog di xaar sa appel, woowuloo ma. Teg si ma lay woo ba sonn, jotuma la. Ma ñëw fekk la fii ngay liggéey di yëkkati ay saaku ciment. Ma ñëw fekk la fii ngay yëkkati ay saaku ciment ak naaj bu tàng bi.
Di liggéey liggéey gi nga xam ne góor yi ñoo ko moom. Te man li ma gën a jaaxal ci mbir yi mooy kalpe bi nga joxoon caissière bi nekk ci supermarché bi amoon na lu toll ci 2000 dollars te laaloo ci dara. Léo nu muy nekkee noonu di wax ak moom, ingénieur bi gis ko di ñëw ci côtéem. Louise ba mu ko gisee muy ñëw, mu gaawantu for saaku ciment bi mu daaneloon ci suuf. Léo xool ko ne ko: "Madame, dama bëgg nga teg saak bi. Yow kay, comme nga gisee naag yow, duma la bàyyi nga rëcc ma benn yoon. Dama bëgg nga topp ma ñu ànd. Te nga xam ne bés ni ki tey doo liggéeyati liggéey yu metti yi. Yaa ngi ma jox sama portefeuille, bàyyi fa xaalis gu bëree bëri ba pare di dund difficulté yu metti yi." Léo tourné beneen côté bi, fomp rongoñ bu doon génn ci benn bët bi. Moo amoon yërmande ci ndaw si, teg ci xolam nekkoon di metti.